Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu nuyu leen bu baax, ziar leen. Ñu ñëw tey ci li nga xam ne moo fi jot a rot. Ñu jël ñeenti tur ci ñu gis, bokk na ci Moussa, Lamine Sarr, Maymuna Sané ak Alima. Incha Allahu taala ci loolu lañuy def ak leeral. Ñu njëkke Moussa. Bu dee Moussa, dañoo wax ne Moussa tabiam safara la. Tabiam moom Moussa safara la, biddiwam di mariix. Tabiam safara la, biddiwam di mariix. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ay saraxam nag, danga koy wax ne moom Moussa na fay nay saraxe mburu. Mburu bu koy saraxe, mu natt ko ci 14 li mu, maanaam 14 miis, loolu baax na. Laaxit baax na ci ay saraxam, sondel baax na ci ay saraxam. Bu dee sondel 7 baax na, 14 it baax na. Wala ngeen gën ko yaatal, ne ko sarax bi daal mooy lépp loo xam ne dañu ko togg rek ci taal, maanaam ga lépp loo xam ne dañ ko togg rek di ko tàngal, loolu baax na ci saraxam moom Moussa. Mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moom Moussa nag, biddiwam boobu di marix, heure yi muy taxaw, na xam ne moo nekk nii ñu koy bëgg a wax. Bu fekkente ne àllarba la, ñu jël lu mel ni àllarba, dañoo wax ne àllarba ci bëccëg gi biddiw bi mu ngi taxaw 11 heures ci bëccëg lay taxaw. 11 heures su jàllee, dafa dellu si 6 heures ci ngoon. Kon lépp lu mu tàmbale ci waxtu woowu rek, Yàlla suñu Borom mën na ko caa defal barke. Lépp lu mu ñaan ci waxtu woowu it, Yàlla suñu Borom mën na ko caa dimbale bu baax a baax. Bu dee alxames nag, te mooy jeudi, ci bëccëg gi biddiw bi dafay ñëw 8 heures ci suba. 8 heures ci suba la biddiw bi di ñëw taxaw, incha Allahu taala. Bu 8 heures jàllee, dafay dellu siwaat 3 heures ci bëccëg, maanaam 15 heures lay dellu siwaat, mu bàyyi ko xel. Bu dee ajuma, dafay ñëw, biddiw bi dafay ñëw 12 heures. 12 heures lay ñëw taxaw, mu bàyyi ko xel, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Kon ñu jot a jël ñetti yooyu rek. Xëy na tudd nañ sarax yi, tudd nañ waxtu yu biddiw bi di taxaw. Lu ñu tuddul, jaaro bi dafay per bi nekk ci kaw dafay xonq. Moom Moussa, mu bàyyi ko xel, incha Allah. Xëy na ñu yem ci bis yooyu, comme tur yi dafa xaw a bari. Suñ tuddee bis yu bari, mën naa am vidéo bi dafay gën a gudd, te xëy na jàpp naa ne loolu du gën. Kon bu ñu ñëwee ci ki ci topp, te mooy Lamine. Lamine, dañoo wax ne tabiam suuf la, tabiam suuf la, biddiwam di otaaridu, di otaaridu. Xëy na baatu arab yi la ñuy tudd, mais dinañ ko bindaale ci ki koy defar français bi ngeen di ko gis. Tabiam suuf la, biddiwam otaaridu la. Kon nag moom yi di Lamine, saraxam li ci gën nga xam ne mbiram dafay dox moo di ceeb. Bu koy saraxee, mbiram dafay dox. Dugub, bu koy saraxee, mbiram dafay dox. Mboq, bu koy saraxee, mbiram dafay dox. Gerte, bu koy saraxee, mbiram dafay dox. Ñebbe it, bu koy saraxee, mbiram dafay dox. Xataa ba ci ñambi, bu koy saraxee, mbiram dafay dox. Yii ma jot a wax, bu koy saraxee, mbiram dafay dox lool. Bum ciy def nag, bu ko mënee 7 kilo baax na, waaye gën gaa néew moom na mot 2 kilo bu mu ciy saraxe moom Lamine, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Mu bàyyi lool xel bu baax a baax. Léegi biddiw bi kon, ñu wax ko waxtu yi nga xam ne daf koy taxaw. Bu dee bisub dimanche, ontaaridu dafay ñëw taxaw 11 heures ci bëccëg, mu bàyyi ko xel. Bu 11 heures jàllee, biddiw bi dafay dellusiwaat 6 heures, maanaam 18 heures lay dellusiwaat taxaw bisu dimanche. Waxtu woowu, lu mu ci tàmbalee, lu mu ci ñaan, Yàlla suñu Borom mën na ko caa dimbale bu baax a baax. Bu dee altine, biddiwam bi dafay ñëw taxaw 8 heures ci suba. 8 heures ci suba la fi biddiwam di ñëw taxaw, ba bu demee dafay dellusiwaat 3 heures ci ngoon, maanaam 15 heures, mu bàyyi ko xel lool bu baax a baax. Bu dee talaata, biddiwam dafay ñëw 12 heures lay daal di ñëw taxaw, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mooy ontaaridu, mooy étoile am, 12 heures lay daal di ñëw taxaw. Kon tamit talaata jooju mooy mardi, lépp lum ci tàmbale, bu ko defee waxtu 12 heures, Yàlla suñu Borom mën na koo dimbale. Kon ñu yem rek ci ñetti bis yooyu ngir ba bañ vidéo bi gudd, ngir ñeneen ñi tamit mën a xam dara ci ñoom. Kon bu ñu ñëwee ki nga xam ne moom mooy Maymuna Saane, comme ni mu ko bindee, Maymuna, danga wax ne moom itamit tabiam suuf la. Maymuna moom tabiam suuf la. Kon dafay bokk ci jigéen ñi nga xam ne dañoo nangoo muñ, dañuy nangoo sonn Te it waxtu wu nekk Yàlla mën na leen a dimbali ba ku ñu àndal say mbir barke bu baax a baax. Moom Maymuna moom mu nekk suuf, kon ñu bàyyi ko xel. Moom Maymuna it xëy na saraxam moom li ci gën mooy dugub ak mboq. Moom ñaar yooyu moo gën ci moom, dugub ak mboq bu ci nekk mu koy def 7 kilo, 7 kilo. Su ko mënut mu def ko ñett ñett bu ci nekk. Su ko defee dana ko Yàlla suñu borom dana ko dimbale bu baax a baax. Kon loolu moom Maymuna na ko bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah. Ki ci topp mooy Alimatu. Alimatu xëy na buñ noppee ñu yem ci foofu rek ngir bañ mbir mi gudd. Alimatu Fay, waaw. Kon Alimatu biddiwam dafa nekk samsu, samsu tabiam di naari yu, tabiam di naari yu. Xëy na nag moom mun naa bokk ci jigéen ñi nga xam ne dañuy xaw a tàng. Tabiam naari yu la. Saraxam maanaam ceebu yàpp moo ci gën, wala ceebu jën wala laax. Bu mu ci mën a def baax na, waaye bu mu ciy def na nekk tool, maanaam ñetti ndab, 7 ndab wala 11 ndab, maanaam daal ci gàttal na tool. Moom Alimatu loolu moom mooy nekk ay saraxam, incha Allahu taala. Mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bidéo boobu nga xam ne moom mooy Samsu nag, ñu jël li yenn ci bis yi rek wax ko li muy taxaw, incha Allahu taala. Bu dee bisub altine ci suba dafa ñëw taxaw 1 heure ci bëccëg, mu bàyyi ko xel, 1 heure ci bëccëg lay taxaw. Kon mu mel ni bis boobu benn yoon boobu rek la ciy génn moom Samsu. Waaye bu ñëwee talaata dafay génn 10 heures. Kon 10 heures moom Alimatu lépp lu mu ci tàmbalee, bu dee ibbi ab restaurant, bu dee ibbi leneen, Yàlla suñu borom mën na ko caa dimbale bu ko tàmbalee 10 heures ci suba. Bu ko waxtu 10 heures woowu rawee, 5 heures ci ngoon mooy 17 heures la étoile bi di ñëw taxawaat, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu dee mardi, bu dee mercredi te mooy àllarba, étoile bi 7 heures ci suba lay daal di ñëw taxaw, 7 heures ci suba lay daal di ñëw taxaw, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu 7 heures jàllee dafay dellusiwaat 2 heures, 2 heures maanaam mooy 14 heures. Kon waxtu yi daal bum ci góorgóorlu moom Alimatu, Yàlla suñu borom mën na koo dimbali. Kon ñu yem ci ñeenti tur yooyu ndax mu bañ a gudd ba ëpp. Jàpp nañ ne yéen a ngi ciy jariñu. Yal na Yàlla def tawfeex ci barke Alquranul Karim. Du tee ñeneen ñi nga xam ne li leen yitteel te mooy wàllu julli, ñeneen ñi it ñi nga xam ne li leen yitteel mooy secret buñ mën a sangoo pour toj liggéey wala wàllu cat, lépp dinañ ko dugal incha Allah bu soobee Yàlla. Kon tey xam naa ñaari vidéo la ñuy am, beneen bi dinañ ko dugal léegi bu soobee Yàlla, mu jëm ci wàllu lu mel ni cat wala lu mel ni toj liggéey, incha Allah bu soobee Yàlla. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko ci barkeb Alquranul Karim.